Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net.
Kaddu gi di àddoo fii ci Medina Baye, ngeen ñuy teewloo ca Ngornance bu Kaolack, préfecture jàpp mairie bu Taïba Niassène. Dal leen ak jàmm ci xibaaru suba gi. Bu ngeen taaxirloo, ma jukki leen li ci gën a fës. La ca gën a fës bokk na ca gannaaw CLD ak CDD, gàmmu Taïba Niassène édition 2024 nag ña nga doon amal CRD ba ca kanamu Ngor Nord. Ñoom chef de service ya jël nañu ay engagement, waaye nag wàllum yoon ak wàllum médicament bokk na ca la ub ràpp bopp organisateur ya. Ba tax na sax ña ngay sàkku ci kilifa yi ci kaw ngir ñu dugal ca seen ak yoxo. Lu ni mel des na ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Comme na mu koy defee saa bu ñu dëgmalee màggalu ko Poroxaan, moom nag xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dina jaar Kaolack, waaye nag ngan gi nekkatul dimanche ji ñu ko séntu woon. Loolee itam des na ca dégg Serigne Babacar Mbacké mu Kabaro. Jëm ci statut des élus locaux, ñii di maire yi nag lu ñu leen defal rek mérito nañu ko, moo xam waruwaay, passeport diplomatique ba ci yokku seeni ay salaire, ndax nag ñoom caaxaan falu leen. Kaddu yu ni mel, Omar Ba may seen ak njiit moo ko xamle gannaaw ndaje ma ñu doon amal ak njiitu réew mi. Tey la alxamis, di ngeen am seen chronique judiciaire ak soxna Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee teg ca xabaaru biti réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi mu dajeeg la ca gën a fës. Léegi léegi ñu indi leen yaatal gi ak faram-fàcce gi.
Le journal.
Ngoné Ndiaye Reine.
Ci kàddu gi ma feggoo ci ak Kodou Seck kenn mi ci machine bi. Dal leen ak jàmm ci xibaaru suba gi. Wàllum communiqué nag lañu koy ubbee. Madame Khadijatou Sarr Kébé mi fi nekkoon directrice bu l'hôpital régional bu Kaolack bi, moom nag toxal nañu ko ca l'hôpital Fann. Monsieur Ousmane Gueye ma nekkoon ca établissement public de santé niveau 2 bu Ourossogui, moom nag moo ko nar a wuutu fii ci l'hôpital bu régional boobee. Xabaar yu ni mel nag moo ngi tukkee ko ca ndajem conseil des ministres ba njiitu réew mi doon amal ni ki démb, gannaaw ay décret de nomination yu ñu fa xaatim.
Xibaar yi ci Alfayda.
Lii nag bokk ci lu ñu leen junjoon ci ponk xibaar yi. Ci njeexitalu weeru janvier bi ñu nekk nii nag ca la ñuy amal gàmmuk Taïba Niassène. Jëm kon ci wàllum wàccaay ña nga doon amal fii ci Kaolack la ñu tuddee ab ndajem CRD. Ñaari ponk nag fësoon na lool ca waxtaan wa, Cheikh Tidiane Diagne.
Ñaari ponk yu ëpp ñu ko doon waxtaanee ci ndaje mi, te mu doon sax jamono ji naqaru xol ci askan wi nga xamante ne ñoo dëkkee ca Taïba Niassène ngir waajal gàmmuk Taïba édition 2024. Cheikh Tidiane Gaye di coordonnateur adjoint bu COMAF dikkaat na ci.
Mooy dañ ne ci mbirum garab yi ñuy faje nit ñi foofa, am na 3 at ci gannaaw lii nguur gi doon indi Taïba demoon na ba toll ci 4 millions. Gàmmu gi di màgg, buñ demee 2 wala 3 at yi passé mënuñoo romb 2 millions. Loolu ñun ci suñ xel yu gàtt yi ci ñaan ndimbal. Beneen point bi mooy ci wàllu yoon, ñu ngi ñaan goudron boo xam ne corniche su Taïba lañ koy tuddee, voie de contournement. Yoon la woo xam ne moom moo fa nekk pour plan de circulation bi yomb. 3 at ñu ngi koy laaj te mënuñ koo am, te pourtant bëriwul, 3 kilomètres rek. Xam nañ ne tëli seer na nag, waaye nag 3 kilomètres warta mën a të état. Ñun loolu lañ yaakaar, moo tax ñu ciy insister.
Chef de service yi, gouverneur u Kaolack ak commission bi ñu dénk gàmmu Taïba Niassène seqoon waxtaan woo xamante ne mën na 3 waxtu ci biir màkkaanu gouverneur. Ci ndege mi tamit kilifa yi teg nañu seen baaraam ci lu ñeel gàmmuk Taïba Niassène gi nga xamante ne mu ngi war a am 27 ci weeru janvier bi ñu nekk, 2 fan gannaaw màggalu Poroxaan gi. Serigne Aliou Cissé Niang, président départemental bu Ansaaru Diin.
L'islam xaajalewut, dañuy wax ne mbokk gi ñu bokk yàlla moo gën a wóor te moo ñu boole. Kon su fekkee bés dafay xew ci Taïba Niassène, bés yi xew ci Poroxaan, ñun tombé gi jaaxaluñu, dana am sax ñu muy jaaxal ndax problème yi circulation yeeg benn service bi mooy intervenir ci ñaari place yëpp. Donc ñun dañuy jàpp ne bés boobu may bés yi lay bokk.
Gouverneur u Kaolack Ousmane Kane dalal ci seen xel, di wax tamit matuwaay yi nga xamante ne jël nañu ko ci lu jëm ci wàll dem bekk dikk bi.
Te même service yi ñooy intervenir. Su ko defee nag, ñun plan bi ñuy tëral day jël en compte ñaari cérémonie, parce que li ñu Yàlla dimbale peut-être si côté boobu mooy benn département bi la, benn arrondissement bi la, benn jëmukaay bi la. Donc ce qui fait que dispositif bi ñuy mettre en place dinañu permettre ñu jël en charge gàmm màggalu Porokhane, jël en charge gàmm Taïba. Circulation bi ni muy xatee si wàllu commune bi, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi travailler.
Si benn plan de circulation en rapport avec le commissaire central ak le groupement opérationnel du GMI.
CRD bu gàmmu Taïba Niassène, Cheikh Mohamed Sirajidine Cheikh Ibrahima Niass mi fi teewaloon xalifa bi ak ñi mu àndaloon, àddu nañu tamit jëmale ci ñàkkum ndox mi nga xamante ne at mu Yàlla sàkk dineen ko nemmeeku ci dëkk bu sell bi. Gouverneuru Kaolack bi mu génnee ci ndaje mi janook taskatu xibaar yi ne dinañ ci indi ab saafara.
Pour li jëm si gàmmu gi moom, en plus de ces forages, am na ay camions citernes yu war a ñëw. Daaw amoon nañ juróom-benn. Comme gàmm gi day gën di yaatu, di gën a jëm kanam, juróom-benn yooyu sax dañuy bëgg Dakar gunge ñu ba ñu yóbbu ko 10 wala lu ko ëpp, nga xamante ni nit ñi dinañ gën a nekk à l'aise.
Gàmmu Taïba Niassène édition 2024 jàpp nañu ko 27 janvier ci dëkk bu sell ba ngir màggal gane sib àdduna Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Bi waxtaan yépp daal di yembe, Cheikh Mouhamadou Siraji Dine moo ko tëj ak kàddu ñaan ci biiru saalu gouverneur.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin.
Ca biir saalu ngornoor boobee fa la ñuy desandi. Cheikh Tidiane Diagne moom nag kilifa gi fàttali na dayob gàmm gi, jox ndigal chef de service yi, wax itam fa ñu toll ci wàllum wàccaay ak la cay seen ak taxawaay. Ousmane Kane ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Pour wàccaayu gàmmu Taïba Niassène bi nga xamante ni ñoo ngi ko prévoir 27 fan si weeru janvier bi di nekk fële si Taïba Niassène, mu nekk ndaje bu am solo boo xamante ni day màggal gane àddina Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Mu am mbooloo bu takku, ay junni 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 mbooloo yi fay daje. Su ko defee nag, administration day wareefam ak waru garam mu ñëw ànd comité d'organisation ba nga xamante ni mbooloo bu takk boobu di fa daje dinañ ñëw si jàmm, def seen ziar, seen gàmm si jàmm, delluwaat si jàmm, bañ am benn tolof tolof wala su munta ñàkk tamit mu néew. Loolu nag, pour ñu def ko, dafa am ay soxla yu ñu comité d'organisation bi jébbal, mu laal secteur yëpp, mais chaque secteur soxla bi ñu si wax, kay responsable bi am na tontu yu am solo yu mu si indi yoo xamante ni pour l'essentiel dal na xel. Soo ko jëlee si wàllu kaaraange bi, gendarmerie, police ak pompier. Soo ko jëlee si wàllu wér-gu-yaram ak direction régionale de la santé, si wàllu cet gi, si wàllu commerce bi, si wàllu courant bi, si wàllu ndox mi, chef de service yëpp indi nañ ay tontu yoo xamante ni pour l'essentiel, en tout cas pour li dépendre suñu si région bi, suñu xel mun na dal. Am na yu des yoo xamante ni Dakar day laaj mu gunge ñu si, lu mel ni wàllu citerne yi nga xamante ni dañ ko laaj pour renforcer forage yi, yu mel ni wàllu toilette mobile yi, yu mel ni médicaments yi nga xamante ni 4 millions lañ daan jot, mais 2 at yi 2 millions lañ jot, ñuy laajaat ñu yóbbuwaat ko si 4 millions parce que mbir mi day gën di yaatu, nit ñi di gën di bëri. Donc su ko defee si wàllu camion vidange également, li ñu annoncé gum dafa xaw a néew par rapport ak li ñu jotoon daaw. Donc loolu également dinañ si demander ministre bi de l'eau, l'assainissement, muy doomu gox bi, xam li fi xew, te ba daaw moo fi toogal président, moo ñëwaloon président si cérémonie officielle bi. Donc moom gis naa ki bëtam li xew. Donc suñ ko jébbalee loolu pour mu gunge ñu, am nañ si xel mu dal ne dinañ jàppale. Donc si tënk, loolu lañ fi waxtaane. Secteur yëpp nag, ah, secteur yëpp laal nañ leen, càmbar nañ leen benn par benn.
Secteur yëpp nag càmbar nañu leen benn par benn, waaye ñun nag bu ñu jiitalee wàllu santé gi, moom nag docteur Aïssatou Bari Diouf ma nga doon wax rek ci matukaay ya ñu nam jël ngir nag am couverture sanitaire gu mucc ayib. Dalee na ko ci wàllum garab yi, moom docteur Aïssatou Bari Diouf.
Wàllu médicament yi ci la bokk. Bu ñu génnee ci réunion bi, dinaa def demande bi, jébbal la ko pour transmettre ko ministère de la santé. Wàllu masque, alcogel, lave-mains, produit d'entretien yi aussi dinañ def demande, mais defe naa masque moom am nañ ci lu doy, te lave-mains aussi dinaa xool ak capitaine Touré lu ci nekk, comme ça ñu mun ko mobiliser. Ci wàllu personnel de santé bi, d'habitude bu ñu daan def couverture bi, district bi day andi renfort ressources humaines au niveau du poste de santé de Taïba Niassène, comme ça ñu mën a organiser couverture bi foofu. Day am toujours renfort. Te defe naa tamit Baye Assistance médicale moom it benn partenaire boo xamante ne la day jàpp bu baax ci liggéey bi, ñoom it dañuy andi ay éléments. Wàllu dinañuy def tamit toujours comme d'habitude rek dispositif boo xam ne day am promotion ak communication. Dinañ koy def équipe cadre district bi, relais communautaire yi, ànd ci ak agent d'hygiène yi pour gën a ñaaxaat nit ñi, fàttali leen mesures yi nga xam ne moom la ñuy jël pour fagaru, ndax fagaru moo gën faju, surtout ci contexte yi nga xam ne moom la ñu nekk. Wàllu PMA yi, 4 PMA la ñu laaj. At yi weesu moom 3 PMA moo amoon. Poste de santé bi moo nekkoon poste fixe ba. Amoon nañu tamit benn cabinet médical bu nekk foofu, foofu PMA la woon. Maternité bi nga xam ne mi ngi nekk ci wetu jumaa ji PMA la, ak lycée ba.
Ñett la ñu amoon, mais ren demandé nañu ñeent. Dinaa ci gën a waxtaan ak waa district bi pour ñu xool toujours nu ñu koy implanter. Ambulance yi aussi, toujours dañuy am renfort ambulance bu district bi. Daaw defe naa mobiliser woon nañu sept ambulances en plus de couverture routier yi en collaboration ak waa sapeur pompier. SAMU régional bi aussi dafay nekk, prise en charge gratuite pèlerins qui en ont besoin ci centre de santé de Nioro ak hôpital. Loolu tamit dañ ko daan def te ni comme niñ ko doon defee rek noonu nañ koy defee waat. Wax ne rek liggéey bi moom ñu ngi koy seq toujours ak sapeur pompier yi ak volontaire Croix-Rouge.
Ka doon àdduna ne nag mooy médecin chef de région. Ci jamono jooju nag meeru Taïba Niassène moom itam nag ma nga doon fësal njàqare ga mu am kon jëm ci limu rotation yu néew ya nga xamee ne ONAS moom la leen nar a jox atum ren jile, gannaaw ba ka fa teewalee ONAS waxee ba noppi ak itam waa police jëm ci wàllum kaaraangeeg wàllum circulation. Seeni kàddu, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Moom dama doon xaar ndogar ndigal rek, comme dama gis ne ma supérieur dañ leen jox ndigal ñu wax, mënu ma woon tëb a tëb rek wax. Présentement nag li ma mën a wax mooy en terme de circulation par rapport ak problème bi am garage Nioro, comme ni ñu koy defee gàmmu Poroxaan, màggal Poroxaan. Waaw, merci beaucoup. Présentement am nañ effectif bi, parce que camp bi muy fii, am nañ effectif bi, personnel bi disponible na. Bon, lii des mooy plan de circulation. Loolu sama supérieur la, su ma jógee fii dinaa ko wax. Circulation moto yi ak charrette yi, loolu aussi dinaa ko wax. C'est un problème boo xam ne daf ñuy sonal ñun personnellement bu genre événement yooyu amee. Du moment où fekkee ma woon CDD bi, xaw ma kilifa gi lan engagement la joxe woon foofu noonu, dafay nekkul nag moo tax mu ñëw. Voilà, merci gouverneur. D'habitude même bu dara amul sax, je pense bien que en matière de sécurité moom, même bu dara amul dañuy patrouiller. Les patrouilles sont là, sont toujours là. Secteur Ndorong la, Ndorong également dañuy déployer dispositif par rapport ak événement yi bu amee. Suñ secteur la, danañ ko jël en compte.
Teg rek, monsieur le gouverneur, mooy ñun dañuy liggéey en collaboration avec la LONASE di xool ba xam demande yi ñi toujours di chef religieux yi di def, ndax ñoom ñi ngi ci bay seen waar, ndax liñ soxla yépp ñoom ñi ngi koy def, wala bu ñu ko defee aussi ñuy fexe ba ni gàmmu gi yokkoo comme ni ko président waxee, mbubu liir la day yokk rek. Ñu ñaan Yàlla ñoom it demande bi bu su yokkoo, ONAS di gën a def effort rek pour yokk tamit lim leen di jox. Loolu daal, monsieur le gouverneur.
Di la indi nuyoo chef de service monsieur Aw, dafa nekk Dakar, moo tax ñu teewal ko fi en tant que ñun ñoo yore réseau Kaolack bi bu ONAS bi. Ñu ngi nuyoo madame Diaw ak doyen Thiaré. ONAS pour Gamou Taïba bi wax na ne dina jox commission bi quatre camions vidange pour 3 jours. Camions yooyu dinañ def rotation, 48 rotations. En plus camions yi dinañ joxe 10 toilettes mobiles pour 3 jours encore, pour un total de 48 rotations. En plus il y a 10 toilettes mobiles pour 3 jours.
L'année dernière, on avait 700 rotations. Voilà. On nous avait donné 92 rotations. Lui, il me parle de 40 rotations. C'est le gouverneur, ça moom vraiment bu ñu ko joxe moom, on ne saura pas le gérer. Mais on a demandé 1200 rotations parce que ce qu'il a dit là, ça ne fait même pas 100 rotations. Que c'était des hydrocureurs, ay camions yu mag la woon. C'est-à-dire que bu ñu la defee même 100 rotations du dara. Mais am nay matériel bi ñu indi daaw moom, c'était du bon matériel. Ay hydrocureur la woon vraiment. Bu ñu defee 100 rotations, pratiquement ça peut couvrir. Mais bu ñu indee camion vidangeurs yi moom, c'est pas la peine.
Dañuy des ba tey nag ca ndajem CRD boobee, comité d'organisation ba ñoom nag gannaaw seen i ay càkkutéef ci gàmmu gi, am na ci ay poñ yoo xamee ne chef de service yi dañoo wax ne dañu ca tële. Lu ni mel nag tax na ña nga doon interpellé ca kaw ba ci njiitu réew mi. Gannaaw ñetti ndaje te mbir ma sottiwul, Serigne Alioune Cissé Niang la ñu cay teewloog Cheikh Tidiane Diagne.
Dañoo am benn tour boo xam ne ñetti yooni toogaay muy CLD bi di CDD bi ba tey di CRD bi, dañ gis ne discours yi changé wut. Li mënut a am sax ci commencement ba wanoon nañ ñu ne ah dana jafe. Donc jàpp nañ ne daal lii ñu fi responsable yi wax, wax ju enu maanaa la, ju xel nangu. Du tee nag ñun ñu sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw ñi, parce que ci région lañ nekk jugee woon ci département ñëw ci région bi. Tey gouverneur di suñ kilifa fii ci région bi sax am na yu ñu wax ne mënul fee sottee, il faut Dakar, te dégg ngeen ko ci kàddu gouverneur. Kon dafay mel ni kon interpellation bi daf ñuy posé ci wax ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk nosug réew mi, te kilifa gi di kenn ki rek muy chef de l'État président Macky Sall, nga xam ne naka jekk cité religieux yi lépp lu fa xew lu nekk fulaal na ko, faydaal na ko, dana ci def itteem, dana ci def loxoom, danay chargé mission liggéeykatam yi ñu taxaw taxawaay. Donc ñu ngi koy wax rek ne service yi am na jàmbat yu leen Medina di tawatal ci at yi ci gàmmu Taïba, lu ci bëri dafay ñàkk Antu fekk du ñàkk bëgg a def, mais ñàkk matuwaay yi la. Ñu ngi koy ñaan moom mi nga xam ne mooy bàyyi sénégalais yëpp, moo war a faj soxlaa yi dëkk yi ci Sénégal yëpp, moo xam ne guddi tey yii ñu toll, xalifa Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, Taïba Niassène la woote, te àddina yëpp ak ñëw, te am na ay soxla yu ñu fa am yoo xam ne mënaluñ ko suñ bopp. Donc présenté nañu cahier de sollicitation bi gouverneur, yaakaar nañ ne dana ko yëg, waaye ñu ngi ñaan kàddoom ak ndigalam jib ci moom, premier ministre am ak gouvernement am yëpp, ba nga xam ne soxla yi ñuy wax ne moom lañ yaakaar ne su dajee yëf yi mel niñ bëgg mu mën a antu. Gàmm gi, xam nga, guddi màggal juddu Cheikh Ibrahim moom, heure bu ñëwee rek dafay indi benn affaire boo xam ne dafay wane ni kooku toolu, ndax dañuy wax ne bés borom lay jël. Ala kulli haal, dañoo jublu ci bésam di dugg ci at mu bees, te jullit wala nit buy dugg ci at mu bees danay dimbali koo ñaan Yàlla. Waaye ala kulli haal, ñu ngi yaakaar ne dugg bii ñuy dugg ci bés boobu muy tombeek commencement at mi mën na nekk ubbeeku ci Sénégal ak sénégalais yépp.
Serigne Alioune Cissé Niang moomee nag doon addu, mooy njiital groupement départemental Ansaarud-Din bu Kaolack bi, aju itam ci kuréel googe di COMAF. Wàllu diine ca la ñuy desandi. Junjoon naa leen ko bés ba ñu siiwaloon soxal nganuk Serigne Mountakha Bassirou Mbacké fii ci diwaanu Kaolack bi. Jàppale ne loolee nag ak coppite da caa am, waaye nag na ñëpp des kon ci wàllum wàccaay bi, ndax nag laa budd moom xalif bi du tas yaakaaru jaam ñi. Kàddu yu ni mel nag moom Serigne Babacar Mbacké mu kabaro moo ko doon xamal mbokki taalibe yi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, nuyoo ñëpp, di ziar ñëpp ci turu Sëriñ Cheikh Khadim moom Cheikh Moussa, ci turu Cheikh Moussa moom Cheikh Modou Moustapha Bachir. Ndigal loo xamante ni dafa jóge ci Sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha, ci yéene joo xamante ni amoon na ko, waroon a jaar fii ci Kaolack, ndaxte keroog yaakaar naa rek Sëñ Moussa mi ñu koy fàttali dem bi ñu dajewaatee, Cheikh Bassirou Lo mi ngi doon fàttaliwaat li Sëñ Moussa wax, li ko Sëñ Mountakha waxoon, ne Sëñ Bassirou dalaa wax naan su fekkee doon dem xare, Kaolack mooy nekk cumikaayam. Kon nag ñëpp xam yéene ji mu am ci Kaolack. Xaw gee mage ak xat-xati jamono jàpp ko ba tax na dafa mujjoon sax tiib gam nekkoon, dafa delluwaat Touba, fomm na nga mbul gi ngir mën a waajal Kaolack. Te ke defoon na déclaration ci ginnaaw ne bu ko kenn fekk tiib, ña nekk tiib ak la ko wër nañ leen ko bàyyee. Su demee mbul kayil da nga mbul ak la ko wër nañ ko bàyyee waa mbul, waaye su ñëwee Kaolack nit mun naa bawoo fu nekk da ngir Kaolack selebe yoon la. Loolu la waxoon. Te yéenam it ci yoonu ren wi àggoon na ci bëgg a dem ci kër nawleem yi nga xam ne ay mbokki taalibeem la, ay mbokki jullitam lañ, lu mel ne Medina ak keneen ak Léona ba ci ndemeen, da nga saafonte ak ñoom. Amoon na pas-pas boobu. Loolu nag moo tax mu wax ne day delluwaat Tuubaa ngir mën a noppal yaram wi. Dimanche ji nga xamante ni ci lañ ko doon séntu Kaolack, kon dimanche jooju xamatuñ ndax dina ci ñëw lu ci ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla yàggal ko suñ kanam ci barke Cheikhul Khadim ak mboolem kilifa diina yëpp. Waaye kon dimanche jooju mel na ne kon am nañ ndigalul ne ñëwatu ci, waaye nag balaa dem Porokhane incha allahu rabbi fii lay jaar. Loolu nag dégg nga la ñu sëriñ bi woo, dégg nga, jox ñu loolu ndigal. Waaye kon nag nañ ko jàppee noonu te xamee ko noonu. Waaye kon ñu ngi ko yëgalaat mbokku jullit, mbokku taalibe bi yëpp. Waaye nag lépp loo xamante ni doon nañ ko def, dégg nga, lu jiitu, dégg nga, sëriñ Moussa di fi ñëw di jox si ndigal li, loolu ba léegi dañ koy wéyale incha allah. Waaw, koo xamante ni amoon nga yéene da nga def ci it, ba léegi loolu ñu ngi koy xaar, ndax dañu xamul kañ la sëriñ bi ñëw, te saa yu ñëw da nga fi la jaar, 2 fan la fi def, da nga door a jàll Poroxaan. Kon nag ñun taalibe yi, dégg nga, suñu wàccaay woowu, dégg nga, nañ ci nekk toog di xaar, ndax dañuy yaakaar sëriñ bi moom soo ko bëggee jëfal doo toog di xaar ndigal rek. Waaw, war dañuy ñaan Yàlla di def bala ñoo digal, dégg nga, lu ñu digal lu nekk, dégg nga, mën koo jekku. Waaw, kon ñu ngi koy yëgal mbokk jullit ak mbokk taalibe bi yëpp ci kàttanu Yàlla yërmande, di ñaan sëñ Tuubaa suñu borom bàyyi ñu ko fi ci barke maam ju baax ji ak mboolem kilifa diina yëpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ngeen di wëy ba tey di fi taataane xibaar yi. 9 waxtu jot na ba tegal 18 simili. Lii itam ponk la woon gannaaw nag ndaje ba ñu doon amal ak njiitu réew mi. Ñoom nag njiital bokk moomeel yi ca la ñu yëkkatee yile kàddu, di wax ne dafa jot nag ñu gëddal leen ñoom maire yi, ndax nag li ñuy taxawee dafa bari, ànd ak itam ay at yu bari lool ñu ngay dund nag injustice jëm kon ci wàllum payoor. Omar Ba moo ko àggee suñu ndaw Arona Niang.
Maire bi ci boppam nag, situation maanaam changé wu doon noonu, ndax soo xoolee ci payoram rek, ci indemnité yi ñu koy jox, maire moo nekkoon chef de service ba nga xamante ne ci ñi mu yilif am na ci ñoom ña nga xamante ne li ñuy fayeeku moom du ko am. Ci ñi mu yilif dañuy am couverture sociale ak sanitaire, maanaam soo feebaree, ordonnance bi nga xamante ne administration bi da ciy jël, li ci des liggéeykat bi mën ko jël. Maire amu doon loolu. Donc loolu mu nekkoon situation ba nga xamante ne dañ ko waroon a corriger. Ñu rax ci dolli nag ay yeneen mëbët, mooy place su maire.
Ndax wax naa leen ci léegi, compétition électorale boo gis, maire moo ci gën a métti, ndax mën nga fal président boo musul a gis, mën nga fal député mbaa au conseil boo musul a gis te xamoo ko. Waaye maire moom, ñi la fal dañ laa xam-xam sa cosaan, dañ laa xam-xam sa jikko. Ci ñooñu di xëccoo aussi, ñëpp ci gox yi la ñu jóge. Moo tax élection locale moo gën a métti. Mu nekk nag élection au suffrage direct. Kon ku soqeekoo ci élection boobu, war ngaa am benn gëdd ba nga xamante dañ la ko war a. Te maire taxawee ñaari tànk li ma mën a tekki ci dédoublement fonctionnel, ndax maire représentant population la, ndax ñoom ñoo ko fal, tànn ko. Mais maire aussi représentant état la, ndax article 107 collectivité du code général des collectivités territoriales dene maire mooy représenter exécutif dans sa commune. Kon nag ñu jàppoon ne gëdd googu dafa am lu ci manqué woon, ba ñu yàgg di wax statut de l'élu local, ñu ci wax di ci waxtaan.
Des ba tey nag ca googule mbir, ngir nag lu yombal seen ak liggéey, lu jaadu la kon ñu xoolaat condition yaak lu koy gën a ñoŋal. Omar Ba ba léegi, njiital Association des maires du Sénégal, ñu des ak moom ak Arona Niang.
Décret bi la ñuy wax dañ koy appliquer. Maire dafa am droit véhicule de fonction, loolu moom kenn wéranteetu ko léegi. D'accord nañ ci ne maire li muy liggéey, ndax oto maire, soo demee ci gox-goxaan yi, soo demoon Mboloxe tey, kii am na oto, ku dem sax mosul dugg ci oto mairie bi, mais oto bi mooy nekk ambulance, feebar moom moo la yóbbu ak soxla yu bëri, oto yi ñoo koy daw, oto maire yi. Kon c'est très important ñu di jox leen ay oto. Naka lañ koy jëndee, loolu d'accord nañ ci, ñu ngi koy lijjanti. Mais li ñëpp nangu mooy maire am na droit véhicule de fonction, te dañ ko war a jox véhicule, jox ko Macron. Donc loolu moom la nga xamante ne lu am solo la. Retraite bi aussi foog naa wax naa ko. Passeport yi mu am solo, ndax maire day voyager, da ngay am ay partenaires. Yaakaaru ñu dong ci suñuy budget ñun, da ngay am ay partenaires yu nekk bitim réew nga fay dem, léeg-léeg ñu invité la. Ñu laajoon aussi ñu ñuy faciliter suñu transport, suñu déplacement. Faciliter ñu yooyu mooy jox ñu ay passeport, ay document de voyage nga xamante ne soo ko amee dina yombalal sa voyage, muy passeport de service mbaa muy passeport diplomatique. Loolu aussi ñu ngi ci liggéey, am nañ ci satisfaction. Am na ñenn ñu bëri sax ñi nga xamante ne déjà commencé nañoo jot seen passeport. Donc ñu ciy remercier président de la République, ndax moo ci taxaw def ko soxla lu mu xat-xat, recevoir nañu, ñu waxtaan ci point yooyu, wax nañ moom. Remercier aussi monsieur le premier ministre, ndax mooy chef de gouvernement bi, lu ci waroon a nekk taxawaayam taxaw na ko. Ñu ko ciy remercier ci taxawaay moom itam bi premier ministre indi ci changement yooyu. Remercier ministère des finances, ndax lu bëri gis ngeen ne affaire xaalis la. Remercier suñu ministre de tutelle aussi, ba nga xamante ne mooy suñu tutelle, moom itamit jàpp na ci taxaw ci taxaw bi ñu war a def ba loolu yëpp nekk la nga xamante ne tey mu am nañ ko.
Dañuy dellusiwaat ci goxu Mboose Kumba Jigéen bile. Gannaaw nag ba mu génnee ndungu siin ak tey jile, moom nag délégué principal bu marché central bu Kaolack bi di Lamine Ndaw ma ngay soor amal nag sorteem bu njëkk lu ni mel, jaaree ko ci ab jànnaloog taskatu xibaar yi, Alioune Badara Diop.
Ginnaaw yenn ci jafe-jafe yoo xamante jot na ko am ak maire bu Kaolack Ndangaan di Serigne Mboup, moom délégué principal bu marché central bu Kaolack di monsieur Lamine Ndaw amal na ab jano taskati xibaar yi, jàpp ne moom dañ ko jaayoon doole, làq ko jant bi.
Dama bëgg a andi tuuti ay leeral, parce que umpale mu leen ne bu yàggul dara jaay nañ ma doole, jël ma dugal ma ci prison bi. Ma gis ne dañ maa jaay doole. Tax ñu jaay ma doole, ki ma jotee ba mu utiliser ay force am, utiliser ay pouvoir yi am, def ay mbiram, mu jël ma téye ma. Te ki mu téye dëgg la, citoyen la, nit la comme tout le monde, gënuma ñu ci prison bi. Waaye prison maison d'arrêt et de correction la. Kan la ñuy corriger? Mooy ku juum. Man na jàpp man damaa juum. Kan la ñuy corriger? Mooy ku tooñ mbala ku def infraction mbaa ku def délit bu pénal. Te man yëpp gëm naa ne def ma ci benn. Nga bàyyi ma bàyyi, loolu lañ signé te loolu lañ d'accord. Mu d'accord ko samay nit, samay nit ne ko Lamine bu génnee du la topp dara. Mu dem désister ci plainte am. Man tam bi ma génnee ñu ne ma doo def dara, ndax ñun lii lañ ci ñëw. Te moom ma dégg seen wax, xam ne comme dañoo jëloon engagement, man naa respecté engagement boobu, ànd ko ñoom respecté ko. Loolu tax bi ma génnee def ma benn effort, ma génn toog na. Kon yëf yi du baalu, mais bàyyil ma bàyyi la, parce que jàpp na fi mu jàpp te man jàpp naa fi ma jàpp. Mun mu ne léegi ndax bàyyi du ma ko topp dara, moom tam dootuma topp dara, coow li jeex.
Moom délégué principal bu marché central bu Kaolack nee na nag du doon bayu saraxu kenn, rawatina ci coowal délégué principal bi nga xamante ni kii di maire bu Kaolack Ndangaan di Serigne Mboup daf ko bëgg a coppi. Jàpp na ne loolu moom du mu doon loo xamante ni dina antu, ndaxte moom mi lee intérêt askan bi, rawatina marché central rek moo ko ñor.
Li gën a catastrophe mooy marché central bu Kaolack. Avant may dugg ci loolu sax, dama koy préciser, monsieur le maire, muy tey muy ëllëg, maa ngi lay wax ne man du ma sa agent, du ma sa employé, man commerçant la, opérateur économique la. Doxuma say waaw, doxuma say déet. Man mbooloo moom fal mooy marché central bu Kaolack, loolu mënoo koo dindi. Élection lañ def, ñu def ensemble général, marché central fal ma. Kon loolu du yaa koy dindi. Boo yaakaaree ne nag da ngay négocier nanga ma nanga pour mu dañ, yooyu moom mënoo ci dara dara dara. Te nee nga da ngay implanter sa délégué, maa ngi lay xaar nga implanter sa délégué. Man yaakaar naa marché bi moom yow moomoo leen te man moomu leen, te xam nañ ñu leen arrangé def nañ ko. Yaakaar naa boo bëggee jàmm di nga noppalu te nangu li marché bi def, fekkee bëgg ngaa liggéey. Man nag dama jàpp ne li tax mu may xeex du politique, da ko mbubb politique, waaye du politique.
Parce que li mu bëgg mooy bëtam bi la teg ci marché bi, nu muy def ba toj marché bi. Te jàpp na Lamine mi xeexkat la, tant que mu ngi fi du ma toj marché bi. Mu ne xaaral ma tuumaal ko ne politique moo ñu boole, mais affaire bi politique kañ la jeexoon? Yow yaa ne doo politicien, ma ne opérateur économique la, kon nan la ñuy xeex xeex politique? Marché bi nga bëgg a toj, ma taxaw ne du fi am, waa marché bi ne du fi am, nga bëgg maa diaboliser.
Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci Lamine Ndaw, moom mi nga xamante ni moo doon amal ak jëno taskatu xibaar yi, ginnaaw ci loolu nag moom mi ne nag sant na bu baax a baax ñi nga xamante ni jàpp nañu ci mbir mi ba mu yemb ba nag mu génn si la jafe-jafe. Waaye jàpp na ne combat bi moom ak Serigne Mboup doonu loo xamante ni wàllum politique la, rax ci dolli di ko ñaaxaat mu xoolaat bu baax a baax li doxalinam.
Jaajëf Alioune Badara Diop. 24 simili moo bootu ci ginnaaw 9 waxtu ci suba gi ca Passoir Tabangoy ak ca ñaari tali.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Leneen ci xibaar, responsable politique APR bi di Mamadou Mbacke fekk baax nag fële ca Tabangoy, moom nag ma nga doon wutal lu tolloog 18 ci ay groupement de femmes la ñu tuddee ay financement. Financement yooyee nag lay jubluwaay baag la mu ca nimse àggee na ko suñu ndaw no bi ay.
Tey dafa bokk ci ni ma déggee activité politique, muy ay activité de développement yoo xam ne yii nii dina yombal, dana yokk li nga xam ne moom la jigéen ñi yëngu. Ñun gox yi ñu nekk dafa nekk gox yoo xam ne yii nii nit ñi xamuñu xëy tëdd wala xëy toog ci taatu ker di ataaya. Ñoom suñu xëyee, ñoom ñëpp ña nga ca tool ya, ña nga ca marché ba, ñu ngi ci yeneen i waar. Loolu la ñu aadawoo te ñëpp xam nañ ne léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe yu tar ci lu yokk seen koom. Loolu moom moo tax mu bokkoon ci suñuy yitte, ci suñuy mébét, ñu fexe ba jokkale leen ak ay organisme de financement yoo xam ne dinañ leen jàppale. Loolu lañ def tey, taxawal fii lu mat 18 groupement yoo xam ne yii nii PAMECAS ak ñun ci suñ collaboration dañ leen a war a financer, di leen jox à titre individuel ay financement yoo xam ne yii nii kenn ku ci nekk dana dem ci 100 000 francs ba 250 000 francs, parce que lu ñuy doog a door la. Waaye su nekkee ne suñ yéene mat na, ñoom ci seen bopp li ñuy def muy jur dara, danañ leen yokkal financement yi. Ñu saxoo nag am loo xam ne li ni partenariat boo xam ne bi ni ce sera un partenariat pérenne entre ñoom ak waa PAMECAS. Loolu lañ jublu ci activité tey bi.
Ca ndaje moomee nag fa la xamle itam mbégte gi nga xamee ne am na ko ci njiiti réew mi ak réalisation am, waaye itam yéene ga mu am ca Amadou Ba may seen ak mbër. Mamadou Mbacke ba léegi ak noa bi yaay.
Le candidat Amadou Ba, suñ waxantee dëgg, président Macky Sall def na ci réew mi loo xam ne lii nii guléet la. Tey nit ñi ñëpp nee nañ jàkk loo xam ne ci réew mi ci nag fànn bu nekk lim ko dafa jafe. Bi muy def message am bi nga xam ne bi nit daanaka message yu tàggatoo la, xaw na def bilan ci li nga xam ne moom la liggéey fii ci biir Sénégal. Bëri na ñu gëm ne tey Sénégal jaar na ci yoon woo xam ne wi nii dana décoller ba faawu. Effectivement, institution internationale yëpp tey ñu ngi koy ranger ci pays yi nga xam ne yii nii à l'horizon 2025 rek dana am beneen statut au niveau international ci anam bu ci nekk nag. Donc loolu moom moo tax dañuy taxaw, suñu taxawaay dafa dëgër ka ci jàppale le président Macky Sall ak le président Amadou Ba, parce que li ñu gëm moom mooy nekk le cinquième président fii nii ci Sénégal, incha Allah.
Gannaaw nag financement yooyee, ñoom nag jigéen ña sant nañu, gërëm, rafetlu taxawaayam jëmee kon ci wàllum dooleel soxna ak wàllum politique de développement. Aïssatou Doucouré Dia yoroon seen ak kàddu ba tey ak noa bi ay.
Kontaan ndax monsieur Mbaj lii bu mu ko bëggee yàgg na ci koñ bi, ndax moom politique de développement lay def. Depuis bi mu commencé politique ba léegi, mu ngi former femmes yi, di andi ay formation ci koñ bi, di regroupe femmes yi pour ñuy def GIE, association. Fii koñ bi yëpp ay association ak ay GIE ñoo fi nekk. Kon nag su demee ba andil ñu lii tey, kon maanaam politique de développement bi muy woote dëgg-dëgg politique de développement moom lay def. Fii koñ bi amul benn jigéen bu fi xëy di tëdd. Jigéen ñëpp bu ñu xëyee, ñii ngi dem marché, ñii ngi dem seen préoccupation. Moo tax kon xaalis bi ba mu ñëwee déjà fekk na jigéen ñi nekk seen activité. Moo tax xaalis bi tey ku ko jël tey di nga xam foo koy dugal ba mun cee liggéey ba mu jural la njëriñ daal. Remboursement bi mën nañu bañ a andi problème. Xam nga jigéen ñi ñoom yàgg nañu liggéey ak banque, kon nag xam nañ remboursement bi, ndax ñoom avant ñuy financé njëkk nañ fee ñëw, nit ñi recensé nit ñëpp, expliquer leen clairement affaire bi ni ñu koy defee, nii lay def ak nii ak nii. Kon nag xam nga déjà kon loolu moom dañu nekk lu ñu jaaxal. Taxawaay bi ma am ci Mamadou Mbaj mooy fii mooy responsable fii ci koñ, responsable bu mag la ci Kaolack, rawatina Sénégal, ñëpp a ko xam à travers Macky Sall ak Mariama Sarr, ñooñu lay àndal di politique. Kon nag politique développement bi muy def si la dugal ñëpp. Li olof naan may ma jën jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gën. Moom dafa bëgg jigéen ñëpp autonome, ku nekk demal sa bopp, liggéeyal sa bopp, amal sa.
Sa bopp, jëriñ sa bopp, jëriñ sa jëkkër, jëriñ say waajur, jëriñ sa njaboot. Moom loolu la bëgg jigéen ñëpp nekkee.
Mi ngi noonu, ñu daal di wëy ci xibaar yi. Kàddu gi di àddoo fii ci studio Alioune Momar Lo. Ngeen ñuy teewloo ca tribunal grande instance bu Kaolack bi. Wàllum yoon la ñuy waxtaane. Wàllum abus de confiance nag dañul ba tey di bokk ci liy taxawal ay nit ci këru àttekaay yi, di wone itam yenn saay wutee ga cay am ci wàllu koppar ba ci nit ñi. Niki démb nag, wàllum abus de confiance boobee taxoon na rek procureur itam daal di fàttali njeexital yu metti ak yu bon yi nga xamee ne mënees na koy indi ci wàllum koom-koom. Soxna Ndeye Fatou Cissé.
Ca audience flagrant délit bu TGI bu Kaolack démb ci àllarba ji, bërëbu àtteekaay ba saytu 13 dossier yoo xam ne ña nga ñeeloon 15 nit, ca ñoom benn jigéen boo xam ne loolee ñu naan abus de confiance ci ay marchandises yoo xam ne njëgg borom man ko xayma ci 5 million di lañu ko doon toppee. Benn sursis bu ko delloo ci njabootam ak ay activité ma di la tribunal ba jibal ci kawam, gannaaw nag ba mu nangoo li tax ak clamé jëmale ci moom ak koppar ya mu commencé joxe ni remboursement, waaye tamit engagement jëm ci rembourser li des borom marchandise yi di ab commerçant ni moom. Audience su TGI bu Kaolack démb ci àllarba ji, ay chiffres yu sakkan ni xaalis jib na fa, ndax nag bu weesoo benn dossier boobee te ñeeloon soxna soosé, atte nañu fa itam yeneen dossier yu jëmoon ci ay koppar yu nu luubal. Ñu ne ca ñoom bokk na ci bu prévenu bi di El Hadji Ibrahima Niass, 30 at ak lu tekk, abus de confiance jëm ci 24 millions yu tekk di lañu ko doon toppee. Chef religieux bi mu ne moom la doon, këru diine bi mu bokk, tax na nag ba bërëbu atteekaay ba ratewu ko benn yoon ci ak jëf joo xam ne safaanoona lool. Mu ne ci lu ñuy xaar ci ku ñu jàppee ni référence lu jëm ci ay mbiram nag, bërëbu atteekaay ba na dana ca àddu àllarba ji ñu dëgmal, 10 fan ci weeru janvier. Société SDPP di topp ki nga xam ne moo nekkoon gérant wu station wu Mbàkke ak Touba ci ay mbir jëm ci faux ak usage de faux, escroquerie, abus de confiance, jëm nag ci ay koppar yoo xam ne nee ñu ma nga toll ci 80 million ak benn yu tekk. Yooye tuuma nag xam ne ñu ne mi ngi am atum 2022. Prévenu bi da ko weddi. Ba muy def réquisitoire am, procureur di ndawal ministère public ne mbirum koppar ak luubal gi nga xamante ne ni da cay am, bu weesoo entreprise wala nit yi nga xam ne ñoom ñooy victime yi, société bi yépp mën nañoo dund conséquences ya, ndax nag mu ne yooyee nit wala yooyee entreprise, ñeneen la ñuy soxla ngir doxal liggéey bi, te nag bu ñu demee ba nekk en faillite, kon dootul mënati antu. Tax ba mu ne yooyee mbir dafa grave, te nag yoon da caa war a jouer rôle am ba bañ koo encourager. Diggante requalification ak disqualification nag, di soppi mbaa sax ranal yenn ci yi nga xam ne moom lañ doon toppee gérant wu station bi, procureur daal di mujjee wax ne lu jëm ci 81 millions ak lu tekk yi nga xam ne moom la ñu koy toppee moom prévenu bi, nekkul escroquerie, du itam faux et usage de faux, waaye nag abus de confiance la. 6 weeru kaso yoo xam ne nag da koy tëdd di li mu sàkku ci kawam ni daan. Avocat yi nga xam ne nag ñoo doon layal prévenu bi doon sàkku ci bërëbu àtteekaay bi ak bàyyeem ci ñàkk preuve ñu ne ci li nga xam ne moom la ñu koy toppee. Clémence di ak njekk ñu ne duñu ko ñaan, ndax jàpp nañu ne seen client deful dara ci tuuma yi nu gàll ci ndoddam. SDPP nag, ci kàdduk ay avocat wam, laaj ca 120 million ni ndàmpaay. Mbir bu ni mel nag, tribunal bi ne dana ca àddu àllarba 17 fan ci weeru janvier.
Ca beneen dossier ca la ñuy àddu, Ndeye Fatou Cissé, l'accident ba amoon àllarba 27 ci weer ak décembre gi ñu génn ca dëkk ba ñuy wax Ngeer ca département bu Mbirkilaan. Accident boobee taxoon sax ñaari doomi aadama ñàkkoon ca seen ak bakken. Moom nag chauffeur ba, ni ki démb rek càmbar nañu ay mbiram. La ñu koy toppee nag weesuwul kon wàllum homicide ak blessure involontaire. Ba tax na itam ñu daal di koy daan 6 weer ca la ñu tuddee sursis. Waaye nag ci wàllum koppar itam dina fay lu tollook 56 000 ci wàllum amende. Permis nag dañu ko nangu, duñu ko delloo lu dul ne dafa fay xaalis boobee. Ci kaw loolu nag, moom chauffeur ba ca kanamu àttekat ya ma nga doon dikkaat ca l'accident baak la ko sooke. La mu wax nag weesuwul nekkoon pono camion ba nga xamee ne moom la doon dawal moo daal di kalaate ba mujjee dal nag ci woto sept place ba doon dikkee ca geneen wet ga.
Xabaar yi bitim réew.
Ci réew, Alioune Badara Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Ngoné Ndiaye. Ren xibaar bitim réew yi, ñu doore ko ca réew bi RDC Congo, ginnaaw bi nga xamante ni nag joxaat nañu gouvernement bi ki nga xam moo di Félix Tshisekedi, moom la ñu tabal ko nag mu doon njiitu réew bu bees ba. Ginnaaw ci ndogal bi nga xamante ni kuréel gi di CENI jël na ko ci vote nag, gis nañu ne moom moo lay moo jël raw gàddu ga. Li ni mel na doon loo xamante ni nag lu naqari ku jéggi la, ba tax nañu jàpp ne mbir mi lee am na ay fraude, maanaam am na loo xamante ni di ca gàllu gauche. Jàpp ne nag li nga xamante ni moo di doxalinu élection présidentielle yooyu jaarul benn yoon. Ci noonu lay tax nag ñu ñaax ñi nga xam ne ñoo ŋànk lii di wàllum vote yi foofu ci réew bu RDC Congo, ñu gàntal li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi. Jàpp ni moom élection yi doonul loo xamante ni lu jaaru yoon la, te gis nañu ne war nañ ko luñ mën ji ngir kat mën a saytuwaat baax a baax doxalin bi nga xamante ni réew bu RDC Congo mu ngi koy doxali. Ba jamono toll moom pënd ba mu wureegul ci élection yi nga xamante ni amoon nañ ko 20 fan ci weeru décembre atum 2023 bi ñu génn, te nag kii di Félix Tshisekedi jëlaat lii di raw gàddu ga.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Sierra Leone, ginnaaw bi nga xamante ñu ngi doon jëm ab coup d'état ci 26 ci weeru novembre bi ñu génn. Li ni mel doonoon loo xamante ne lu naqari woon askan, rawatina ki nga xam mooy njiit réew ma. Ci noonu tax na nag mu ubboon ab lanket bu yaatu jaar ci njàppandal ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi. Ci noonu nag jot nañu nemee ko lu tollook 12 doomu aadama yoo xamante ni teg nañu leen loxo, jàpp na seen loxo na laale na ci mbir mi ni mel. Ki ñu gën a ràññee nag moo di garde corps ki fi nekkoon njiitu réew ma di Barry Koroma, ginnaaw ci liggéey am solo bi nga xamante ni way takk der def nañ ko. 12 doomu aadama yooyu nag ñi nga xam ne teg nañ leen loxo, jamono toll ñu ngi seen nugu sin di xaara nag ngir ñu atte leen ci jëf ju ñaaw ji nga xamante ni jéem nañ ko def ci ngoonub 26 ci weeru novembre bi ñu génn atum 2023 foofu ci réew bu Sierra Leone, ngir kat seen bëgg-bëgg bokkoon na ci nag jële fa njiitu réew ma, maanaam fëddal li nga xamante ni moo wàllum transition bi foofu ci réew bu Sierra Leone.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Mali, ginnaaw bi nga xamante ñu ngi doon def discours à la nation, njiitu réew ma nag di colonel Assimi Goïta, moom mi la profité ci mbir mi ni mel ngir kat addu ak askan bi nga xam ñu nekk foofu ci réew bu Mali, rawatina xeet yi nga xamante ni faral di nemmeeku dañu am ay yenn ci ay jafe-jafe. Ci noonu nag moom ma leen nag di njiitu réew ma di colonel Assimi Goïta, bëgg-bëgg mboo di ñu def dialogue, maanaam toog waxtaan, jéem a xool nañu mën a def ba indiwaat jàmm ci réew bu Mali ngir kat suqalikum gën a mën a yaatu, wante tamit gën a mën a yomb. Ginnaaw nag fitna yi nga xam ne ko faral di nemmeeku la bokk na ci wàllum jihadisme bi nga xamante ni doon na lëmbe lool réew bu Mali. Njiitu réew mi nag fas yéene jël ci ay dogal yu am am solo, rax ci dolli li nga xamante mooy wàllum kaaraange gi ngir ka askan mën a nekk si jàmm, wante tamit xeet yi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Mali toog waxtaan. Lépp na mën nañ wax ni dana bokk ci doxalin bi nga xamante ni réew bu Mali war na ko doxee, mu doon doxalin boo xamante ni bu ñoŋ lay doon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew bi Turquie, 33 doomu aadama ñoom lañ jàpp ci wàllum espionnage bi nga xamante ni njort nañu seen loxo laal na ci mbir mi mel ca réew bu Israël. Ñoom ñi leen jàpp ne nag dañuy jàppal tànk bu baax a baax réew bu Israël ginnaaw fitna yi nga xam ne mu ngi koy jànkonteel jamono toll ak réew bu Palestine. Ñu gis ne nag réew bu Israël jamono toll nag mu ngi sonal baax a baax réew bu Palestine. Bëri na ay doomu aadama yoo xam ne jamono toll ñu ñàkk seen bakkan, rawatina yéen ci ay l'hôpital yoo xamante ni dañuy faral di nemmeeku dañ koy bombardé, mu doon loo xamante ne lu naqari askan bi la. Ba tax nag jotoon nañu nemmeeku lu toll 33 doomu aadama yoo xamante ni seen loxo laal na ci mbir mi ni mel foofu ci réew bu Turquie. Ñu teg leen loxo nag jamono ñu toll, ginnaaw xibaar yi nga xam ne fësal nañu ko nëgë ni démb foofu ci réew bu Turquie ak kilifa yi nga xam ne ñu ŋànk réew bu Turquie. Ñoom ñu leen jàpp nañu nag ni lépp lu leen yoon may rek des na ko def ci 33 doomu aadama yi nga xamante ni ñu ngi doon jàppal tànk réew bu Israël.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf Ngoné Ndiaye, ren foofu la ñëm ci xibaar bitim réew yi. Cant ak ngërëm ñeen la, xanaa dina ñaan kenn daay jàmm ba fet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Bàkk ba jiip, xabaaru tàggat yaram door. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ngone Ndiaye, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football ci jigéen ñi. Ginnaaw D1 bi nag, D2 bi moo war a joxe li nga xamante ni moom mooy bëccëgam bu njëkk ci diggante GIA Fass ak Amazone. Ginnaaw bi leen tasee ci ñaari groupe bu nekk bi def juróom-ñaari équipe, bi def juróom-ñetti équipe, dañoo nar a xëccoo championnat bi nag ci ay jogante aller retour. Ci poule A bi nag, Koumaré moo fa nekk, Sédhiou, AS Kolda ak Tessito, Étincelle bu Kédougou, Baobab bu Tamba, Jato ak Marsassoum. Bu dee ci poule B bi nag, GIA Fass moo fa nekk, Amazone, lycée Ahmed Fall, AS Kaffrine, Tigres bu Thiès, Dorade bu Mbour, Sporting Diofior ak Ferris Foot bu Louga. Éliminatoire mondial ci jigéen ñi ba léegi, ci ñi am lu yées 20 at, ñeenteelu wërgal bi nag, Sénégal dina laaleeg Ghana fii ci stade Lat Dior bi ci Thiès, 13 ci weeru janvier bu 5 waxtu jotee. Retour bi nag jàpp nañu ko 21 ci weeru janvier foofu ca Ghana. Ñu Daal di waxtaane football ca dend ko Europe, fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent àggale gi ca Liga, bu 4 waxtu jotee Osasuna di laaleeg Almeria, Séville FC di laaleeg Athletic Bilbao bu 6 waxtu jotee ba teg 15 simili. Las Palmas di laaleeg FC Barcelone bu 8 waxtu jotee. Huitième de finale Coupe d'Italie, Juventus Salernitana bu 8 waxtu jotee tey ci ngoon lay doon. Ñetteelu wërngal FA Cup ca Angleterre, Crystal Palace di laale ak Everton bu 8 waxtu jotee. Lamb la ñu koy jeexale ak El Hadji Thioune di agent bu Tapha Tine. Nee na nag bëgg-bëggam moom mooy mu gis Tapha Tine amal ab combat royal seen digganteeg Modou Lo. Nag dellu siwaat na ci El Hadji Thioune.
Mais xam nga tey Modou Lo kenn du ñëw di ko forcer naan ko da ngay bëreeg Tapha Tine wala da ngay def lii. Bu nu waree bëre laa wax, mais kon jeex na bu fekkee ni war nañu.
Mais ñoom 200 millions la ñuy laaj, am nañ ci droit, non?
Mais bien sûr, mais mën nañu laaj sax lu ëpp loolu, parce que Sénégal, c'est un pays en voie de développement. Il y a beaucoup de structures privées yoo xam ni actuellement ni ngi fi ñëw. Jeux olympiques yi ni ngi fi ak yeneen ak yeneen. Ñoom lu leen neex mën nañ ko laaj. Carrière u Tapha Tine ni ngi góorgóorlu. Tapha Tine mi ngi entraîné. Subir na beaucoup d'injustice, subir na mbir yu méttee métti, mais Yàlla defal na ko sutura, mi ngi koy muñ te du ci boole wax, du ci dugg ci ay wax yoo xam ni wax yu ñaaw la. Toujours mi ngi wan cër nit ñi. Mbiram moom nañ koy bàyyi ci loxo Yàlla. Tapha Tine lépp lu mu am lépp suñu borom moo ko koy defal, lépp da koy bàyyi. Wóolu Yàlla moo gën wóolu nit, te je pense que Yàlla dina ko suturaal.
Magog Ngoone Jaay, gannaaw ba la ñaanalee kendaa yu jàmm, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yeeg El Hadji Seydina Omar Cissé.
Laan bikum Karim Wade fa sànni gaaña karwaas ndax jàll na ci parrainage bi ba tax waa PDS yi seen ak njàqare jeex na, fa ñoo kontaan. Naka noona tamit Habib Sy moom it jàll na ci parrainage bi. Léeg su ko yéene kaay moo ñu ko xamal fa caa yokk nag na démb juróom benni ponkal fa ñoo xaw yoonu fori new, 13 ñoom fa ñoo fori new démb. Yaw seetal coon ñaa fa fori new, Babacar Diop maire bu Thiès moom it fa fori new, El Hadji Ibrahima Sall fa fori new, Adama Faye fa fori new. Sud Quotidien na ko faala ci yokkal Alxuseynu Ba moom it fa fori new ak Mouhamadou Kane. Mamadou Diop Decroix tamit fa fori new. Mouhamadou Lamine Gueye moom fañ ko wax na sa kele bi mënta tijjeeku kon doxal fori new. Yéen kaay bi ne Boun Abdallah Jonn tamit fa xaw yoonu fori new, maanaam fa manquele ay parrainage. Naka noonu Malick Gakou xaw na yoonu fori new, Aly Ngouille Ndiaye, Lamine Diallo, Souleymane Ndéné Ndiaye, ñoom ñii ñëpp fa ñoo manquele ay parrainage. Suñ ko mottaliwut nag fa ñuy fori new, maanaam duñ bokk. Enquête yéen kaay ne su booxumma la doublon moo ray candidat yu bëri ci parrainage bi. Turbine yéen kaay ne Karim Wade ak Habib Sy parrainage su député yi moo leen sowe. L'Observateur ne ponkal yu bëri parrainage baa ngi leen def lu dara jarul. Ponkal mu yegsi rek buñ la xoolee doo matal parrainage. Le mandat yéen kaay ne parrainage su député bi kay ponkal yu bëri fa lañ làqatu ngir mën a jàll. Yaw seetal Karim Wade, Amadou Ba, Habib Sy ba ci Ousmane Sonko parrainage député lañ dugal, beneen parrainage ba wóorut de. Bés bi yéen kaay ne Habib Sy nag jàll na parrainage, waaye député yi Ousmane Sonko yi Pastef ñoo ko parrainé. Mu mel ni kon ndekete Habib Sy mii mooy plan C bu Ousmane Sonko, te fekki na keneen koo xam ne jege ñaale Ousmane Sonko la te jàll na ci parrainage bi muy Cheikh Tidiane Dièye. Yoor yoor yéen kaay ne man faa seetlu lenn ci parrainage bii, ñi nga xam ne ñooy ña bokk Yewwi Askan Wi, farandoor Ousmane Sonko ya, presque ñoom ñëpp jàll nañ ci parrainage bi. Ña nga xam ne nag ñoo àndoon ci jamono ak Benn Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp fa ñoo xaw yoonu fori new, maanaam seen parrainage ba matut, fa ñoo war a mottali. Yaw seetal Déthié Fall, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, Yewwi Askan Wi lañ bokk, ci jege ñaale Ousmane Sonko yi leen, ñoom jàll nañ parrainage. Ca geneen wàll ga Idrissa Seck, Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne, ñoom ñooñu nga xam ne ca Bennoo lañ nekkoon, ñoom seen parrainage bi matut, fa ñuy mottali. Parrainage bi nag fi mu toll nii 10 candidat ñoo jàllagum d'office, 44 fa ñoo fori new, 33 tey ak suba la ñu xool seen dossiers yi. Bokk na ci ñoom Amadou Ba ak Mimi Touré, Anta Babacar Ngom ak Bassirou Diomaye Faye ak ba ca Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall, ñoom ñëpp tey ak suba lañ leen di xool. La mu xool ba gis ko moom Le Quotidien yéen kaay mooy ne plan B wu Ousmane Sonko yi ndekete Habib Sy ci la bokk, mooy ñetteelu plan bi. Ah, député Pastef yi Ousmane Sonko yi ñoo ko parrainé ba mu jàll. Ñu ne déete waaye Habib Sy ci boppam wax na, nee na su fekkee Ousmane Sonko jàll na ci parrainage bi, maanaam bu fekkee Sonko fay bokk ci wote yi, moom Habib Sy fay deltu ginnaaw dem jàppale Sonko. Xanaa lu leer na. Dakar Presse yéen kaay mel ni ko naan Ousmane Sonko fa garaaw, fa aay ci wàllu politique. Xoolal mbetteel ak nax bi mu naxati gaañi, kenn xalaatutoon ne Habib Sy député Pastef yi ñoo koy parrainé. Critique yéen kaay ne ñaareelu tuuru parrainage bi nag Conseil constitutionnel fañ koo nëbbu de wéru ye tëj karaj. 24 heures yéen kaay ne Karim Wade moom fi mu toll nii dëggal na boppam ngir bokk ci wote yi 2024. Keneen ku bëgg a bokk ci wote yi muy Bougane Gueye Dany yàkkati na njiit réew Macky Sall kàddu yoo xam ne wañ ñu ci dal dee ca Turbine yéen kaay. Yaw
Yaw seetal. Bugaan fa wax ne kàddu yi fi njiitëram Macky Sall yëkkati ci njeextalu at mi, faa seetlu ne leader responsable politique yëpp fañ cee bañ a wax, ndax fa mel ne fa ñoo ragal suñu waxee ne njiitëram Macky Sall kàddoom yi baaxut ak critiqué ko, deful léegi, waroon naa wax li waxut ko. Fa ñoo ragal na buñ defee loolu njiitëram Macky Sall fa la ne tere duñ bokk ci wote yi jaare ko ci parrainage bi. Mu ne waaye man nag faay critiqué njiitëram mi ba mu neex ma, ndax man ragaluma ko. Faa bëgg ngeen xam ne njiitëram Macky Sall du yàlla, du genn wàllu yàlla. Su ko neexee na ma koñe ci parrainage bi ma bañ a bokk, du tere li may wax moom danaa ko wax. Gëm sa bopp nag ñëpp xam nañ liggéey bu rafet bi mu def ci parrainage bi. Li yéene kaay moom fa jox kàddu Khalifa Sall, ma ngay wax façon nguur gi mu bëgg ñu yoree ko Sénégal. Le mandat yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Cour suprême gàntal nañu plainte ba nga xam ne Njaga Silla fa ko dugaloon, doon sàkk ñu neenal décret bi njiitëram Macky Sall tasee Sénat ba fal ñeneen ñu bees. Fañ ko wax na sa plainte bi ñun mënuñ koo jël, waxuma la ak di ci àtte, kon fañ koo neenal. Lim liggéey ci réew mi nag moom njiitëram Macky Sall bëggut mu neen, moo tax fa sant Amadou Ba nu mu gën a gaawee ñu génnee rapport bilan 12 at yi, lépp lu fi njiitëram mi liggéey ci lu baax te fa bëri lool nag ñu wane ko. Ba tax réew mi yéen a kaay na fa koo yàkkamte nag weeru janvier bii la bëgg Amadou Ba génnee ko. Le Soleil yéen a kaay na ko yemut fa de, njiitëram Macky Sall wàllu aada ak cosaan taxawaay bi ñu ci war a amal ci Sénégal daal fa koo xeeb, fa bëgg gaañ yokk ko. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy tey ci alxamis ji ci la Cour suprême di xàtte ci kalaame ba Ousmane Sonko yóbbu woon foofa, xamal leen na d'accordu ci daan yiñ ko daan ca ñaari ëtt attekaay ya, muy 6 weeru kaso yum du tëdd ak 200 million alamaan ci wàllu diffamation bi Mame Mbaye Niang waxoon ne moom la ko Sonko def. Si du Quotidien moo ñu ko xamal. Ba tax yéene kaay bi ne Ousmane Sonko nag tey jii sew mu tàlla ay loxom da ñaan yàlla. Laas yéene kaay na ko audience bu mag la ci Ousmane Sonko. L'Observateur na ko tey la combat bu mujj bi seen diggante Mame Mbaye ak Ousmane Sonko. Source A ne waaye hée faa bëgg ngeen def ndànk, avocat yi Ousmane Sonko yi fa ñoo dugal ab kalaame buy wane ne dogalu atte bii ñu teg ci kaw Ousmane Sonko fa wuute ak charte réew mi, te Conseil constitutionnel moo ci war a atte. Su ko defee Cour suprême doo di mën a atte. Kon atte bi tey Cour suprême amul sañ-sañ atte ko, dëggal wala mu ñàkk dëggal, déedéet, faaw mu xaar. Ba tax yéene kaay bi na voilà Ousmane Sonko mii fay suye ak montre bi, maanaam fa bëgg atte bi yéex ba parrainage bi jàll ba wote yi ñëw ñu door di ko atte, loolu la bëgg de. Moo tax fa ñuy yéexal di wiir wiiri. Léegi lan la Cour suprême di def? Li ci kanam raw li gët, ay waxtu rekk a ci des, lépp fay leer. La neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ab sandarma bu ñuy wax adjudant Sarr moom fa à la traité te jotagut. Ca info yéen kaay la ko waral nee na man faa liggéey 27 at ci gendarmerie nationale. À la traite gii ma dem nag te jotagut fañ maa teg injustice, maanaam lu dul yoon ca biir gendarmerie, te lu ji njaaga du kenn nag ku may général Moussa Fall. Sargal na takk der yi ba pare fa xoo waa conseil constitutionnel juróom-ñaari attekat yi ne faa leen di ñaanal yàlla seen atte bi ngeen seet ci yàlla, bu leen atte mukk ngir lu neex diw, xañ diw àqam ak yelleefam, ndax lépp lu ngeen atte bés da ngeen taxaw ca kanam yàlla layoo ko, kon bu leen dara jaral yenn yi. Libération moom fa ñoo xamal ne Colline Faye fañ koy toppaat yeneen tuuma, moo tax duuraat nañ ko garda wi. Info yéene kaay fa ñoo xamal ne CNG yi fa ñoo dagg Boy Niang 2 2 millions 380 mille, Modou Lo fañ koo dagg 1 million 400 mille. Point actu yéene kaay moom fa xëy amal jàngat ci soxna Marème Faye Sall mi nga xam ne fay génn lu bari daal. Ah barki dem fañ koo gis sa soirée Youssou Ndour ba mu ànd ak quelques garde corps ak i jege ñaalam di fecc. Yéene kaay bi ne génn yooyu daal muy génn daal man daal faa xamut lan moo tax. Le Quotidien yéene kaay na ko faa lay xamal leen soxna Marème Faye Sall moomu fi mu toll nii moom lañ tuddee hôpital bu Fatick, borom këram a fa jaar di njiitëram Macky Sall moo ko ko tuddee. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Sadio Mané fay takk jabar. Source ay yéene kaay ne faa leen di wax nag ban xale bu jigéen la Sadio Mané nar a takk, kan moo toj bopp Sadio Mané ba, kan moo ko miirloo. Yaw seetal xale bu jigéen bi fay muuru, fa xam diine, fa xam yar, ca xàll ba la dëkk kaw ga biir Casamance, te ab soose la, maanaam mandeng la comme Sadio rek. Si du Quotidien na ko faa la ci yokkal Sadio Mané jox na kado waa Bambali, fa inauguré stade bu bees tàq ca Bambali boo xam ne FIFA fa caa d'accord, loolu lu baax la. Waa ma ne Sadio Mané di ko xool doxalinam nga xam ne du la bett mu takk jigéen bu mel noonu. Moo tax xale jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak ñuy sol yëre yu bon ñàkk yiiw ak taar, Sadio faalewut ñooñu, te jabar sax borom diine moom la ñu yonent bi sant ñu tànn ko. Ku ko fi bàyyi nag ba dem takki ku am taar ba jéggi dayo ñu koy seetaan jikko ja bon, wallahi da nga ko réccu, ndax nattu bi gën a métti ci àdduna mooy nattu jabar ju bon. Yàlla nañu ci yàlla musal.
Lii ci yéenekaay yi, Shukran El Hadji Oumar, ponk boobee mooy jeexal xibaar yi. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllum déglu gi. Jaajëfal Kodou Seck keneen ci machine bi, Mouhamadou Khalili ci partie digital bi, waaye du ñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi. Des leen di ànd ak sunu ay programme. Jàngeen jëfati.
Le journal.
Ngoné Ndiaye Reine.